Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi wëlbatiku di ko sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént fettasu. Fettasu nag ñi ngi koy defe ci yaari baaraam. Baaraam yi ci gën a siiw nag mooy baaraamu déy bi ak baaraamu bi nekk ci digg bi ñu koy wax dibbutoo. Yaari baaraam yooyu lañuy boole mu génne lu mel ni ab yëngu. Ñu tudde ko nag fettasu ci waxin ay junju, muy kalaamun ramzi wala boog ishaara. Fettasu nag des na ko defe ci ngir mbir yu bari. Des na ko def ngir yéemu ci dara, mu taxaw taxawaay maanaam eskay. Des na ko def ngir yëglu lu mel ni dugg ci am néeg wala xeet yi deme noonu. Des na ko defe ngir tontu it, wane ne danga jàpp mënoo wax, nga tontu ko fettasu wala nga tontu ko di ko yëgal ne yaa ngi fi. Des na ko defit ngir bànneex léeg-léeg, lu mel ni déglu ay way wala ay njàng ba am ci bànneex di fettasu ak yeneeni mbir. Waaye nag li nga ci mën a jàpp, bu dee fettasu ci gént ñu def la ko ak yu mel noonu, mën naa tekki lu ñu lay tere, rawatina ñi nga xam ne dañuy faral di dugg xalwa fi barab, nga xam ne dañ laa woo fi barab rek dugg loola xalwa, nga tàmmlu rek am lu ñëw fettasu la. Loolu na nga ko teyluwaat bu baax te xoolaat, ndax mën naa nekk am lu dëkk ca barab boobu te la ngay def foofa neexu ko, mu ñëw fett su la fett suk ak tere. Ndax rawaan yi ak jinne yi léeg-léeg dañ lay wax waxin woo xam ne junju lay doon, wala boog nga bëgg a ñaan loo xam ne daf lay ëpp doole, lu mel ni xeex wala lu mel ni nga bëgg a tasxiir koo xam ne moo la ëpp bopp. Ñaare yu mel noonu dara mën naa ñëw fett su la, te loolu ak bàyyi la lay junju. Wala sax ñu jox la turu Yàlla woo xam ne àttanoo ko, wala boog am na lu ci mànki, nga tàmm la rek am na ñëw fettasu la fettasug bàyyi. Li ma la wax na nanga ko xam. Su boobaa na nga bàyyi tur woowu, xam ne boo forcé dugg ca mën nga ci am gàllankoor. Ba tey lu mel ni ku doon listixaar lu mel ni ab sëy, wala sax dugg na ca ba noppi, lu mel ni ak fettasu, fettasug tere mën na laa dikkee ci guddi gi ngeen di njëkk a ànd, wala sax ca biir sëy ba lu mel noonu. Am lu ñëw fettasu la, junj la ci baaraamam lu mel ni ak bàyyi, wala junj la ci baaraam lu mel ni ak dem wala ak dàq. Loolu nag li ci ëpp rab a koy def. Rab woowu nag mën naa nekk ci ku jigéen ki, ñu tudde ko faru rabam, mën naa nekk ci ku góor ki, ñu tudde ko coro rabam. Yu mel noonu des na ko seetlu. Ba tey fettasu ci gént mën naa doon ay rawaan ci ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla. Yu mel noonu mën nay gént nekk ci biir mbooloo di jàng alxuraan, alxuraan ju neex, wala ju wax wax ju neex, mbooloo wër ko ñu koy fettasu. Lu mel noonu it rawaani tur wi muy liggéey dana koy def. Rawaan nag bu mu koy wax mooy ñi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala ñoom la booleeg tur woowu. Tur wu nekk dafa am ñu muy àndal ci ay rawaan, am ñu muy àndal ci ay xuddaam. Léeg-léeg yu mel noonu ñoom ngay gént ñu dikkale ñoo xam wala ñu dikkale ñoo xamut. Gént di fettasu it mën naa nekk boroom cër, mën naa nekk boroom jëf ju rëy, rawatina ku génn àddina, nga gént ko mu nekk ci, nga gént ko muy romb mbooloo, mbooloo moom romb rek ñu koy fettasu. Loolu di ko yéem, loolu day tekki boroom daraja ju màgg-màgg.
Day tekki boroom jëf ju rëy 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 ak lum doye di doye di woon ci àddina. Mën naa doon ak tere, rawatina ku bugg a dugg ci dara, moo xam ab tukki la, moo xam ab liggéey la, moo xam ko bokkal liggéey la ak yu mel noonu. Nga gént ko la fettasu, joxoñ la ab toogaay, bu dee tukki bul dem. Wala nga gént ñu fettasu la, junj la ak bàyyi, bu dee ko bëgg liggéey wala loo bëgg dugg kon bàyyil. Kon mbokk yi, ay junj la yoo xam ne fettasu mën na la koy dikke ci gént ci anam yi ma la ko waxe. Anam yi ma la ko waxe nag mën na laa dimbali ba nga dégg li nga xam ne sax waxuma la ko, ndax gént moom ak dégg la, ak dégg la ngoo xam ne boo ko xasee ba dégg rek, yoon la wax ne boo ca xasee ba tege rek, lu baree bare buñ la ko waxee sam xel dana la may nga mën ko taawil, xam fan la jëm, ndax lu baax la wala lu bon la ci lu ëpp. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon tey jii, di soññaan mbokk yi nga xam ñooy wër yi di abonné ci chaîne bi ak di safoo chaîne bi bu baax a baax. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax loolu day bokk na ci liy dundal chaîne bi. Wasalaamaaleykum.